La wàññeeku bëre ku mel ni Tapha Tine wala bëre ku mel ni Ama Baldé. Tey rêve am yëpp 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 mooy xaar combat royal.
Royal bi.
Léegi ñun li ñu bëggoon entre les deux couronnes.
Mooy lan?
Siteu rek moo pare pour def ko, moo ñu ñambaan ñaari couronne yi. Siteu kese moo pare pour teg couronne impérial am, ki daan entre Sa Thiès ak Modou Lô teg couronne royal am, ñu jongante ko, ku ci gagné ci ñoom ñaar nekk roi, nekk empereur.
Waaw.
Tey xaar Sa Thiès gën na ci moom pour plusieurs raisons. Si Sa Thiès devient le nouveau roi des arènes, Siteu bokk na ci défaite di gën a soof ci carrière am, jël ba ko Sa Thiès daan. Waaye Sa Thiès bokk na ci li ko gën a soof ci àddina, jël bi Siteu daan Balla Gaye numéro 2. Donc combat à double revanche la.
Exactement.
Wax na koy digganteem ak Modou Lo, Sénégalais yi ñoo ci doyalul. Babacar bu CNG l'arbitre daan na wax naan diggante Siteu ak Modou Lo dañoo am un goût inachevé. Mooy ñoom ñaar dañu bëre ba pare te kenn doyalul ci sa morom. Si Modou Lo maintient sa couronne, ah, the Game of Thrones, la guerre des couronnes.
Waaw.
Forcément, forcément. Bi ma ko ne Émile François Gomis, mu ne lijjantee guma ko, na Modou Lo ñëw ñu lijjanti li ñu war a lijjanti.
Ba pare.
Su ma paree ci Modou Lo, jàpp Franc, dóor ko ba mu tëdd. C'est là nag la question.
Moom Condition la teg moom.
C'est là la question: est-ce que Siteu connaît réellement le petit-fils de Koutoukou? Tey bu Siteu jëroon couronne bi ci Modou Lo, day gën a metti digganteem ak Franc. Ah oui, waa léegi ma ji.
Waaw.
Si Sa Thiès devient le nouveau roi des arènes, Siteu yaakaar ko mu bàyyi ko fi dem bëri ji ak Franc, et que Siteu ne serait pas un perdant entre guillemets? Te mën na nekk, parce que ku ci nekk da ngay taaye sa plan de carrière. Sa Thiès peut-être que boobaa ne serait pas animé uniquement par des sentiments de revanche, de dama bëgg a fayu fii, dama bëgg kii. Bu boobaa mën na xooli les enchères, tey jëli ku mel ni sa petit-fils de Koutoukou. Mën na ne.
Mën a nekkee.
Làmb la. Mais li wóor ba wóor ba wóor mooy Siteu écarté na Ama Baldé pour l'instant. Mais Ama Baldé des fois dafay def ay erreurs.
Comme lan?
De vouloir bëre ak benn mbër rek. Tey defetam contre Franc la moo ko indi? Faj mer.
Waaw.
Franc a battu les lutteurs pikinois, mu ñëw ne boo xoolee il était spontané, mooy dafa bëre Gris Bordeaux lañ jox ko victoire rek, mu ñëw ne Franc ne ñëw ñu bëre. C'était pas une décision réfléchie. Te Siteu guddi yi ñu toll, est-ce que Ama Baldé pourra réunir toutes les conditions nécessaires pour battre Siteu? Attention, ce Siteu là laa wax de, je ne parle pas de l'événement, parce que Siteu Ama Baldé fera partie l'un des événements yoo xam ne l'histoire de la lutte ne l'a jamais connu. Mais est-ce que ce Ama Baldé là peut battre ce Siteu? Moo tax ñi am xalaat ci ay jegeñaaleem dañu jàpp ni que c'est pas le moment pour Ama Baldé, vu que situation yi mu jugee, Opération nekk ci doute.
Dafa ne si doute.
Est-ce que Ama Baldé dajale na ci boppam confiance mentale bu doy pour pouvoir affronter un lutteur comme Siteu?
La question nekkul ci oui Ama Baldé li mu fi def, ñi mu daan, Siteu daanu leen, déedéet. On parle dans le contexte, mais le contexte actuel pour man ne permet pas à Ama Baldé d'affronter un lutteur comme Siteu, selon man suma xalaat.
Doudou, après nga ñëw ci la moo ci sa xalaat yow.
Quant à nag Siteu peut bel et bien attendre le combat Royal, sauf boycott.
royal. sauf
Modou Lo dafa muus, Sa Thiès dafa muus. Siteu mën na xaar Modou Lo ba ca fin ba Modou Lo yor couronne am na bëri ak moom, na dem bëri, na dem bëri ji ak Franc.
Ba pare.
Ba pare. Sa Thiès mën na daan Modou Lo, nekk le roi des arènes, ne bëreeguma ak moom, damay xaar, damay noppalu, damay nangam nangam nangam. Boobaa Siteu nu muy def?
Xaar.
Day xaar.
Du ndax jàpp nga ni Ama Baldé mën na daal Siteu bi nga xam ne moo nekk ni tey, comme ni ko doon wax sànq?
Ah, keroog wax naa ko, nee naa leen Ama Baldé bi ma gis ngeen woon ma ko France, li mu entraîné France pour yéen doy na leen. Ku ko xool xam ni doyagul.
Kon combat à risque la pour Ama Baldé.
Non, du bu risque di am sax, si Siteu la gën a nekk risque, ndax moo yor li nga xamante ne moom la gaa yi bëgg dem bëreeg koo xamante ne tey ci defet la jógee, mën nañ ne.
Maanaam da nga bëgg wax dafa mel day rétrogradé.
Ah.
Day wàcc. Ok.
Mais li ma si sànni rek, vu que buur wax na ko léegi, Ama Baldé fi mu ne nii, gars yi jàpp nañ ni dafa nekk ci ab problème. Balaa ñoo xam ni nekkul ci problème mooy mu ñëw Sénégal, ñu xam ni kii mi ngi si jàmm, amul ak yoon benn problème. Su boobaa yeneen mbër yi, même bu dul Siteu, yeneen mbër yi dinañ ko ñeme song, dinañ ko ñeme affronter. Mais fi mu ne nii déggatoo kenn ku wax jox leen ma Ama Baldé, à part nit ñi sénégalais yi ñoo tëgg combat Siteu ak Ama Baldé. Avant ñoom ñaar ñu siy communiquer, yoonu Siteu yëpp wala yoonu Ama Baldé, ko wax ñu ne la Siteu Ama Baldé la. Mooy sénégalais yi des fois ñooy tëgg yenn làmb yi. Mais Siteu taxawul woon ne jox leen ma Ama. Ama Baldé taxawul woon ne.
Mais Siteu yàgg na dëkku Ama Baldé.
Waaw, mais du moment.
Trop.
Mais les choses ont changé.
Mais buur.
Jamono moo dox.
Mais buur.
Kay.
Yeneen changement am yeneen lii, yeneen laa.
Mais buur. Li gën a metti Zarko, boo ko ne woon li tax nga bëre waat ak Sa Thiès, du la wax lan moo tax mu bëre ak Sa Thiès, parce que dafa jàdd yoon droite bi, yoonam du woon ak Sa Thiès. Bi ko Sa Thiès da ko daan dem bëre combat royal. Siteu bu ko Ama Baldé daanoon tey, day amaat opportunité bëre combat royal.
Dëgg la.
Siteu bu ay staffam xamee li ñu bëgg, xam fi ñu jëm, seen yoon du Ama Baldé ak li muy bëgg bëgg bëre Ama Baldé. Nañ ko wax te dee na ko Sénégalais yëpp bëgg Ama Baldé Siteu, mais Siteu bu amee staff bu baax, xam yoon bi mu war a jaar, Day xaar Tapha Tine Franc, day xaar Modou Xarañ Lo Sa Thiès.
Du bëre. En tout cas combat bi mën na taxaw parce que Baye Ndiaye yaakaar naa bokk na ci programme deux dates yi nga xam ne moom la prévoir.
Waaw, parce que Baye li mu joxe dafa ni
Bëgg na ko.
mën na def le 4, le 5.
Le 5.
Le 4 combat impérial.
Sa Thiès.
Le 5, non, le 4 combat royal.
Royal.
Le 5 combat impérial. Ku ci daan ci ñoom ñaar,
ñu ñambaat.
Ñu def la bataille des deux couronnes.
te
Loolu baax na. Moom la Alburax bëgg. Yàlla na Yàlla yeggale yéene yi. Mais en tout cas ñaari mbër yi fi ñu nekk moment yi, dëgg la, même bu leen làmb boole, teewul ku ci nekk performance bi nga nekk danañ ko wax. Te dee mooy Siteu yoon bi mu ne ligne droite bi la war a xool, warul xool ligne gauche bi. Li dal Zarko laay bañ mu dal ko, li dal yeneen moroomam yi laay bañ mu dal ko. Combat la bu mu bëgg, yàgg na koo bëgg digganteem ak Ama Baldé, d'accord, waaye jotagul.
Kooku la Alanda.
Siteu.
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 Digganteem ak Ama Baldé jotagul. Bon, je ne dirais pas que jotagul, ah. Je dirais que d'accord, mais Siteu li mu visé moom, logiquement jaadu na pour préserver Voilà, pour préserver couronne am comme ni ko Modou Lo defee, ah.
Dafa am plan de carrière.
Mooy li ma ñëw di wax.
Voilà, tey un Ama Baldé xëj na bu pare ak situation yi mu jugee, day teg ci digganteem ak Siteu jeexal.
Mais léegi sëñ Bour, Siteu bi mu waxee ni du bëre ak Boy Niang, lan moo tax mu mel, j'ai l'impression que yow mënoo dégg loolu. Lan moo tax nga jàpp ni pacte bi mën nañ ko?
Waaw, xam nga man ci làmb dama ci am benn problème ah.
À tous les
Man làmb, je ne dirai jamais jamais diggante mbërum làmb ak xaalis. Et pourtant li ñu évoqué ci diggante Siteu ak Boy Niang, pourtant moom la ñu évoqué woon ci diggante Reug Reug ak Boy Niang. Oui, suñu papa yi démb ñoo nekk noonu fii, diggante Pikine ak Thiaroye yi benn la woon, nangam ak nangam. Et alors que Reug Reug, Boy Niang ñu ngi nii war a bëri.
Kon selon yow dinañ mës a laale?
Man li ma gëm man, tel que je connais Boy Niang laa wax. Boo amee opportunité pour bëre ak Siteu, il le fera. Quel est le problème? Sport la, tout simplement que ça. Est-ce que Boy Niang a des relations personnelles avec Siteu? Non.
Ah, déggoo lu may expliqué.
Boy Niang n'a pas de relation personnelle ak Siteu. Magu Boy Niang xaw ma la bu Mooy togg regroupement bi nangam nangam parce que non, attends, gëmuma loolu ci làmb.
Seen papa yi xaw ma la.
Man pour guerre man may wax yow de, gëmuma loolu ci làmb. Modou Lo était son goro.
Nee na c'est différent.
Le grand frère, mais léegi goro ak dëkkaale bu gën a jege ci bokk.
Bu gën a fort. Ah, nee na c'est pas pareil.
Le grand frère de la grande sœur de Modou Lo est la femme du grand frère de Siteu.
Mais moom bële moo gën a.
Siteu daan seeti Modou Lo, faa ko di dox mbokk bi bëre jotee dafa bëre ak moom. Et puis moytu wante ci làmb ji, ça n'a pas de sens. Boy Niang du séeréer, géwél la. Boy Niang dëkkul jàmm gën, Pikine la dëkk. Boy Niang a un plan de carrière. Këram yooyu mu tabax, macha Allah, yàlla nañ jig laayam làmb ko may. Geeruñu, rayante wuñu, xeexuñu, jamante wuñu ay paak. Ku ci nekk ci ñoom ñaar da ngay wut loo am pour yóbbul ko si njaboot. Boy Niang cu xanaa Boy Niang bëggul nekk un empereur wala Boy Niang bëggul nekk un roi des arènes? Donc pourquoi vouloir dire que diw di bëri ak diw ak diw? Argument bi lan la? Parce que papaam, sam papa, suñ papa yi ñoo na ànd tool, ñoo bokk na kii magam bu jigéen mooy togg ceeb yi fii. Non, attends, nañ ma jox lu gën a solide loolu. La ma gëmoon ci diggante Modou Lo ak Siteu moo gënoon a solide. Te bi bëri jotee dañoo bëre, jeexul.
Ñaax na kay.
Eh wala problème.
Du combat boobu jàpp nga ni mën na taxaw?
Ah, mais waroon nañu mën a bëre, mais vu que ñoom loolu la ñu
Moom parce que moom ñoom lien lañ teg, loo xam ne xaw ma deret la xaw ma, mais daal lien lañ teg. Lien boobu daal daa mel ni moom la ñuy bañ a yàq, ndax kilifa yi je pense wax nañ ci ba pare waruñu bëree et tout ça quoi. Mais Bour il est convaincu ni combat bi dafa war a mën a taxaw.
Ah, war nañ mën a bëre kay, bu fekkee bokkuñu ndey ak baay, seen yaay bokkuñu, waroon nañ mën a bëre. Mais en tout cas ma ji day loo xamante ne comme que ñoom ñoo sentir loolu, dañ leen koy bàyyee rek.
Ñu bañ leen ci forcer.
Waaw, ñu bañ leen si forcer.
Ñoom Buur fii la ñu ne di ci wax, di ci wax, di ci wax, ba ñu bëri nag.
Jarul xam nga ja xam nga mais Maji Mais Maji, Boy Niang bu jëlee 100 millions duñ ci lekk.
Wax dëgg yàlla.
Bu jëlee 20 millions buñ koy may ci ab partenariat duñ ci lekk. Kon tey mu jël Siteu, jëlul Siteu, loolu jarul communication. Yo ni nga waxee.
Ñoo yor seen cuggal.
Waaw, seen yoon bi daal mi ngi noonu. Booy ligne droite bi ñuy wax rek. Heure bu ñu safantee namante bëgg bëre, danañ bëre. Comme que seen kilifa yi woote nañ ci ay plateau ne mënuñu bëre ndax am na lien yu dox seen diggante. En tout cas nañu yónni.
Man daal liy toog gay wax daal laa gëm. Siteu daal fi mel nii bëri bëri ñemewuñ ko.
Ñemewuñu ko.
Ñemewuñ ko de, loolu rek kay wax.
Tarkindaa bi daa tiis de.
Ah, ma da père dogol gën di naan non, c'était notre fils.
C'était notre
Ah, sunu doom la, ndax Alaaji Moodu Kan ak maanaam Issa Kan ak man mii ak Masu Diop moom, waaye yooyu mayul ba ñaa ay millions.
Sëñ Buur, bàyyi tooñ.
Buñ ko ragalee rek nañu wax.
Kii nee na ko.
Ah, Aimé Gomis, buñ ko ragalee rek nañu wax.
Sunu ñaari maam ñoo lekkandoo ceeb keroog ak.
Waaw, ñoo dëxi na ndoo ak ñoo naandoo ataaya Waaw yow.
Leen tooñ. Tooñ baaxul.
Quand même.
Aywa sëñ bi, ñu jàll rapidement ci diggante Fadam ak Siteu. Sëñ bi, Fadam ak Siteu, lan mooy seen problème ñoom ñaar? Parce que